Teg naa si.
Si dese Ramadan bi.
Sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Aja bismillah.
Ngay ñaan. Minute de silence. Une minute de silence.
Amiin, yal na Yàlla nangu, yal na ko Yàlla xare aljana ci barki yonent bi. Un grand homme, Ramdan, suñu frère, ndeysaan, bokkoon na ci tournoi bi nga xamante ni Fall Ndiaye ci ko mu bëri ci combat yu am solo. Mbokk yi, dañuy dugg ci waxtaan bi. Ada Fass Zarko, yaakaar naa ni combat la boo xamante ni ci promoteur bi laay tàmbalee coow li. Depuis jour bi Fallou Ndiaye woowee ñëpp, woo ma, woo journaliste yi, nañ combat bi taxaw. Ci saa si la ñu dégg ni la ñu gis coow li commencé. Yow noo ko dundee? Maa ngi la ciy siyaar.
Modou, di la gërëm, di la sant, di gërëm assistance bi yëpp, gërëm suma doomu ndey dama Alaaji Yàlla Jóob baaba ñun ñëpp. Mais Modou, xam nga man dama dikk.